Jërë ngeen jëf. Tey la talaata yi teesanteeg tiiñalante ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci wàllu yoon, mu di confrontation. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu loole: L'Observateur, Les Échos, Source A, Sud Quotidien, Vox Populi, Libération, Le Quotidien, Direct News, L'As, Bës Bi Le Jour, Tribune, Témoin ak Walf Quotidien. Journal boo ci xëta mu njëkk gis fa xibaar ba. Le Témoin bind ne confrontation bu mag bi ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey jii la. La Sénégal tudde ko waxtu dëgg wa ci li amoon ca salon de massage bii di Sweet Beauté. Libération dañu fàttali ne tey ci 11h ci yor yor gi ci lañ leen convoqué ca bureau doyen des juges. Source A nañu ñuy lam-laame ndax Ousmane Sonko dana ca dem am déet. Am nañuy xibaar yu leen di xamal ak di leen dëggalal ne Ousmane Sonko dana ca dem. Ñu dem ci journal Le Quotidien mi bind ci xëta mu njëkk ne jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg daje. Retrouvailles ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey ji lay doon. Kàdduy Adji Raby Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi, mu fay xamle ne moom Adji Sarr pare na. Direct News gis ne lu mu yàgg bëgg, yàgg koo xaar, moom Adji Sarr am na ko, mu di toog ak Ousmane Sonko ca kanamu yoon ngir ñu lijjanti coowal mbës mi. Loolee dana ko am tey. Tribune mi xëy di laaj lan moo xewoon dëgg-dëgg ca salon de massage bu Ndeye Khady Ndiaye bi. Mi ngi ñuy waxit moom journal La Tribune ne ndax Yàlla nit ñi xam la cay dëgg, enfin la vérité. Les Échos nañu face to face bi Adji Sarr ak Ousmane Sonko naruta yomb. Laaj bi kay, Les Échos nee nañu, moo di ndax Ousmane Sonko du dem ba yegg ci bureau doyen des juges ba maye patt bi. Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi doyen des juges convoqué tey ci 11h ngir ñu tiiñalante ci li xewoon ci seen massage ba. L'Observateur gis na ca defante bu nar a neex. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur yi laxasu ci mbir mi yépp. Xamal nañu ne kii di Ousmane Sonko, bu ko neexee mu bañ a dem, waaye bu boobaa am na lu ko ca mën a fekk. Bu ko neexeet mu dem ba ca kanamu juge ba toog, luñ ko laaj mu bañ cee tont. Looleet su ko defee, L'Observateur mi ngi ñuy leeralal li ko ci mën a fekk. Ginnaaw coowal mbës mi, ñu wax ci coowal mbéj mi. Député Amy Ndiaye Gniby mi ñu doon fitnal ci Assemblée nationale, Sud Quotidien nee nañu ñi koy tubayul, mu di bouclier, jug nañu ca ñooñee. Yéenekaay bi nee nañu ràññee nañu ci waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam li xew, boole kook di sàkku ci yoon mu def ca la ko war. Parlement bu CEDEAO it, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ŋàññi yëf, ñaawlu agressé gi ñu agressé député Amy Ndiaye. Vox Populi nañu parlement bu CEDEAO nee nañu li xew ci Assemblée nationale bu Sénégal mëne su koo xàmmee jëfi bàyyi ma. Ñaari député yi PUR yu ko doon mbéj ko wéq di Massata Samb ak Mamadou Niang, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ni seenub dossier ngay gën di jaxasoo, ne Amy Ndiaye ñii bi plainte na leen ndax nee na dañu ko bëggoon a faat. Te li ci gën a doy waar nag, journal bi nee nañu muy Massata Samb di Mamadou Niang ba léegi kenn gisu leen fenn. Force de sécurité yépp lañu mobilisé ngir fa ñu mën di nekk ñu dem fa luqarti leen. Les Échos bind ne chasse à l'homme ga di wërante ba door na. Waa DIC di Division investigation criminelle ay matuwaay yu rëy la ñu teg ngir ñaari député yooyee fu ñu mën di nekk ñu fekk leen fa jàpp leen. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne am na ñuy dox ci suuf ay tànki jàmm ñaari député yooyee ñuy wër a kërëb. Source A mi ngi ñuy xamal ay mbir ci ñoom. Député Massata Samb, yéenekaay bi nee nañu borom kër la bu am ñeenti doom, moniteur en musculation la, karatéka la bu taqe, bañ na ko sax ba dañ koy tere mu dóor, rawatina ci kaw nit ku amul défense. Keneen ki di Mamadou Niang, Source A nañu li ñu xam ci moom moo di ab déclarant en douane la, am na ab école franco-arabe, bokk na it ci ñi njëkk a bokk ci mouvement des élèves et étudiants yu PUR, 1998 la ca bokkoon. Touba Protéine Marine di usine bi indi coow ca Kayar, usine boobee di defar diwlin ak farine de poisson, njiitam di Babacar Diallo ma nga woon ca Touba. Source A nañu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ko wool woon. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di dafa am ci ñiy bañ usine ba sampe ca Kayar, ñenn ci ñoom ñu demoon seeti woon xalifa bi doon ko kalaame yëf yi. Ba ñu ñibbee ci la Serigne Mountakha wooloo Babacar Diallo Barna Sénégal ngir mën a xam dëgg-dëgg li xew. Babacar ànd ki notable yu fekk baax Kayar dem wuy ji sëriñ bi. Ba ñu demee gisee ak moom, leeralal ko li tax a jóg Touba Protéine Marine, li tax mu bëgg koo taxawal ci réew mi, njariñ la ca nekk ak ngëneel li mu mën a jural askan wi. Source A nañu bi mu ko leeralee yépp, Sëriñ Mountakha da koo ñaanal ngir li mu bëgg a taxawal Yàlla may ko ci ndam, waaye yemu ca, ne sàkku na ci askan wi xeex usine bi ñu teg lépp ci suuf te jàpp ci projet bi. Yéenekaay bi nañu muy beneen jëlati bopp kontar yu Barna Sénégal yi daanoote nañu ko, ndax njëkkoon nañu yóbbu coow li ci yoon. Tribunalub Kees àtte jox dëgg Babacar Diallo, dëggi El Hadji Ousseynou Diouf ci li Sénégal wane ci Coupe du monde Qatar 2022. Ci journal Les Échos fa la nekk. Yéenekaay bi bind na El Hadji Ousseynou Diouf ma ngay jëlal défense Aliou Cissé. El Hadji Diouf ne ñu li Sénégal toog ci Coupe du monde bi, bu ñu nekk di wër ku ñu ko jiiñ, li xewoon du photo entraîneur bi.
Adji Sarr, Ousmane Sonko, tey dinañu daje ñoom ñaar, ñu leen di janoole ci bureau doyen des juges d'instruction. La ci àttekat bi jublu rek mooy gën a leerlu ci mbir mi. Du ñàkk Adji Sarr ñëwaat ci tuuma yi ak it tontu, du ñàkk di Ousmane Sonko ci yooyu tuuma. Wàllu xibaar bokk na ci agressé ga woon ñeel député bi di Amy Ndiaye Gniby. Parlement bu CEDEAO moo ko dal di condamné, ñaawlu ba fa ñaawlu yam, gis ne daal jëf ju jekk di la. Njaayum gerte gi di campagne commercialisation bi mu tàmbalee léegi, usine bi di yëngu ci wàllu diw gi di Sonacos Lyndiane ñoo nga ca Kaolack, ñoom ne nañ daal boobaak léegi seenunu ak i gët benn doomu gerte. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yàlla.
Nu dooree ko ak jafat bu Sénégal si huitième de finale yi. Ba léegi càngat gi mu ngi wëy. Ñi am xam-xam ci wàllu bu ni mel ñu ngi ci yëkki seen kàddu. Bu ñu sukkandiku ci ki nekkoon fii entraîneur u Sénégal, Amara Traoré, nekk ca Qatar.
Nee na njàngat li mooy naka la ñu war a defaatee ba li dal Sénégal ci digganteem ak Angleterre bañ a dalaat Sénégal ci Coupe d'Afrique bii di ñëw, te ñu gën a waajal suñu bopp jëm ci boobu la jongante, ndax ñu bëri dinañu xaar Sénégal. Amara Traoré gis ni bu ñu joyante yenn mbir yi, copparti itam yenn jëf yi, xëy na bu ñu yeggee ci Côte d'Ivoire googee lanu fa yóbbu muy titre de champion d'Afrique bi ñu indiwaat ko fii ci Sénégal. Loolee la waxtaan ak Soda Thiam.
Waaw, ni ñu mën a jàngate match bi mooy que gis nañu dañ tombé maanaam ci équipe boo xam tey moo ñu mën quoi. Donc bara félicité joueurs yi si équipe bi si Coupe du monde bi ñu def, félicité Aliou, félicité maanaam toute l'équipe, parce que def nañu Coupe du monde bu correct quoi. Parce que c'est pas évident nga génn premier tour, surtout que bu ñu xamee ni en général match à tournoi yi, boo footballee sa premier match, boo ko gagné day métti. Bu ñu xoolee depuis contre Pays-Bas ba léegi, ay final la ñuy def. Après day jouer si sa énergie, day jouer si sa tension, day jouer si pression bi. Donc ñu tombé contre Angleterre dafa feeñ. Je pense que Angleterre day jouer seen force mooy génn ci côté bi, génn bal bi ci côté bi, seen milieu ñëw dugal. Deuxième bi ñu jël kooku, moi je pense que bu ñu ko jëlul woon mën nañu dimbali ci match bi quoi. Mais fi ñu koy jëlee baaxul. Kooku moom vraiment c'est une erreur quoi. Et que bi ñu gisee équipe bi, la preuve, deuxième mi-temps bi ñu ñëwee, donc gis nañu beneen comportement, beneen taxawaay quoi. Donc voilà, moi je pense que joueurs yi amuñ daan ñuy réjouir ci défaite bi. Donc nañu liggéeyaat, évaluer, jàngaat, demaat ci kanam quoi.
Ñoom Sénégal sax nag tey jii dinañu ñibbisi ci 4 waxtu bu jotee. Ab vol spécial moo leen di jëlee ca Qatar indi leen fii ci réew mi. Bu ñu sukkandiku ci xabaar yéen bokkoo ci ministère des Sports, président de la République, njiitu réew mi di Macky Sall, dina leen kon dalal ca palais ba bu nu wàccee ca aéroport Diass ba noppi. Ñuy sukkandiku itam ci ni am na ci ay vol spéciaux yu jógee foofa ngir delloosi ñii nekkoon ca googule réew ngir den gunge Sénégal. Ci moom la réew itam démb équipe bu Qatar, équipe bu Croatie moo ca daan Japon ci huitième de finale yi, da ko dóor série de penalty 3-1. Brésil ak Neymar doxantu seen diggante Corée du Sud 4 bal si 1, jongante bu amoon solo lool, waaye itam amoon cofeel ku ci diggante ñi doon jongante, ndax ci biir jongante bi ñu ngi doon tàppante di taxaw di waxtaan léeg-léeg, amuloon benn soxorante daal.
Dans le fair play.
Waaw, voilà, dañu football ci biir fair play.
Léegi war ngaa tudd doxantu kenn yow ca Angleterre doxantu sa kaw.
Ah waaw.
Ayca, continuel.
Donc tey ji nag équipe bi si des ci africain yi mooy Maroc, mooy jongante ak waa Espagne. Jongante boobu nag dafa bokk ci huitième de finale yi, mu nar a doon jongante bu métti métti. Boo Touré entraîneur la, moom jàngat na googule jongante, jàngat itam li ñu war a yokk ci Sénégal.
Maroc Espagne du match bu métti la doon, ah, parce que boo xoolee Maroc xaw na sonal Espagne, même bu dee match amical yi ñuy joué da koy ci xaw a sonal. Donc je pense que ça sera un match plaisant, dina nekk match bu neex a neex, mais am naa yaakaar ni africains yi mën nañ teg seen yaakaar ci Maroc. C'est par rapport li ñu wone. Je pense que loolu c'est important et puis aussi ñeen di ñaanal ñoom ñu mën a jàll quoi. Boo xoolee ñaari match yi, ñaari match yi wute la, parce que boo xoolee premier match bi, on peut dire que 50-50 la. Ñaari équipe yi xaw nañ neexoo. Ki gën a fort mentalement moo gagné tiro bi, mooy Croatie. Pour le deuxième match, mën nañu wax grand contre petit la, grand bi moo gagné. Je pense que loolu laa seetaan, loolu laa gis ci ñaari match yi.
Est-ce que équipe Brésil bi quand même ak niveau bi muy wone dal na sa xel? Est-ce que équipe la boo xam ne mën na dem quand même au but, voilà?
Brésil lu mu wone dal na xel, parce que man ni ma gis mu fubal tey, wax dëgg Yàlla, am naa yaakaar ne équipe la boo xamante ne war na mën a finaalu. Parce que boo xoolee li ñuy wone, am nañ maîtrise bi déjà, maîtrise bal bi.
Te am nañ confiance aussi instant bi.
Am nañu engagement, am nañu volonté ci li ñuy def. Je pense que loolu c'est important.
Ak confiance bi également, c'est très bon pour une équipe.
Voilà, des très bons joueurs, am confiance bi, yooyu c'est important.
D'accord.
Voilà.
Ñu projeté wu ci suba Maroc Espagne.
Jongante nag bu mujj bi tey jii dina dox diggante Portugal ak Suisse, boobu 19h lay am Ajasan.
Ñu maase ànd ci ginnaaw Maroc. Mooy def naa benn équipe Afrique bi.
Moom moo des, waaw, nu jàppale leen.
Ñu koy ñaanal ndam lu yaa.
Waaw, léegi li ma la wax sànq, di nga ñëw wala doo ñëw? Fi ma la woolu sànq, di nga ñëw wala doo ñëw?
Xam nga bu auditeurs yi déggee yàgg muy dëkk ba nar ma yóbbu gannaaw géej, danañ ne Malal yarwul. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen nag jàmm. Musique la ñuy tàmbalee xibaar yi ñeel wàllum caada ak waykat bi di Momo Dieng. Génn na ab single daal di kaa tuddee Doom Goreel.
Doom goreel ci ñi la jur yow goreel, soo amee ba fàtte sa yaay kon mu ñaaw.
Li nag doon ab production bu label bi di Prince Art. Vidéo bi démb lañ ko def ci YouTube, waaye am na lu ëpp 60 000 vues. Dakar mi ngi dalal 4 fan ci weeru décembre ba tey 25eelu édition festival marocain Come to My Home, di loo xamante ni Maroc moo ci ànd ak Sénégal, ñu ci am ay spectacle yu ci mel ni ay taalif ak yeneen, di nag weccoo aada diggante Maroc ak Sénégal. Salamata Ousmane Diallo.
Ay slameur ak i taalifkat yu doomu Maroc lëkkaloog ay artistes Sénégal, ñu fekk leen ñuy répété di waajal li nga xam ni mooy événement bi ñu duppee Come to My Home. Ndakaaru di dalloo 25eelu ko édition bi. Moulay Idriss Alaoui nekkoon joniñ bi ñu dénk wàllum communication ci réewum Maroc, moom moo daal di tekk bile xew-xew.
Il va y avoir à la fois des poèmes en arabe qui sont chantés.
Dina am ay poème ci lakkum arab, ci lakkum français ak wolof itam. Loolu nag buñ ko boolee dina rek nekk loo xamante ni lu original la. Loolee nag lu muy wund mooy dañuy rek daal di voyager ci fu sori ci loole, boole it suñuy langue ci wàllum aada ak cosaan.
Langue à travers les cultures.
Orchestre national mi nga xam ne dina leen gunge ci wàllum animation, Adama Diallo mi nekk njiit li di wax ni li ni mel dafay daal di nekk loo xam ne day dajale caada ñaari réew yi.
Dañu boole ci def création musicale, dañuy tëgg lu bees loo xam ne ñoom dañ ciy indi musiciens yi, ñun ñu indi seen musicien, ñu yokk ci li ñu am ci musique, comme ça ñu koy won Sénégalais.
22eelu ko édition événement Come to My Home daal dinañu ko door niki 4 fan ci weeru décembre bi ñu weesu. Bile xew-xew nag dana daal di dajale askanuk Sénégal ak Maroc lu toll ci benn ci ay bés ci ay spectacle ak ay concert yu ñuy amal.
Jërëjëf Salamata Ousmane Diallo, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu, dig daje ëllëg ak jàmm.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.